Organiser deuxième édition, en tout cas mobilisation citoyenne Setal sa réew bi nga xamante ne ni autorités yi moom la ñu lancé. Avant bésu tey bi di ñëw nag, jotoon nañ tey boo demee ci Mbour, nga dem ci Tivaouane, commune bu mel ni comme Mekhe, mobilisation yu mel ni am na fa. Au-delà même de la commune de Thiès Nord, boo demee Thiès Ouest, grand marché Grand Thiès, mobilisation am na fa. Nga dem aussi marché Moussante ak commune bu Thiès Est, nit ñi ñu nga fa di bale. Lii wane ne action préparatoire la collectivité territoriale yi jiite ko, ànd ci ak autorité administrative yi pour que population yi mën a génn. Tey boo xoolee di nga xam ne association communautaire yi ñu ngi si, acteurs communautaires yi ànd ak ñun, waaye tamit ASC yi génn nañ, xale yi génn, population yi sax génn pour mën a ànd ak ñun nettoyer site yi nga xam ne dañ ko ciblé woon. Mu nekk ay sites yoo xam ne dañu gis ne mbalit bu bëri nekk na fa, wala site yoo xamante ne pour leneen, notamment li nga xam ne dafay jàllale ndoxu taw bi, moom moo taxoon ñu def ko fa, waaye nit ñi dafa sotti tey mbalit ba boo ko gisee da ngay foog ne sëg la. Loolu nag moom moo taxoon tey ñu woote ànd ak ñoom pour dindi mbalit boobu nga xam ne fi mu nekk waru faa nekk. Waaye li gën a am solo mooy dindi mbalit baax na lool, waaye fexe ba mbalit fu mu warta nekk du fa nekk, loolu moo nekk li gën, ndax loolu mooy tax suñu quartier yi set, suñu quartier yi nit ñi di am en tout cas envie di fa dem, waaye am envie tamit di fa dëkk. Te loolu pour mu am, il faut que ñi nga xam ne ñooy population yi jàppale ñu si. Bi nga xamee ne état mettre na à leur disposition SONAGED, ñuy def ay ronde si quartier yu bëri si biir Thiès, tegal leen même équipement en tout cas mobilier pour l'enlèvement des ordures. Bu ko defee ñoom buñ ci àndee fexe ba canal yi ñu bàyyi di fa sotti ndox, di fa sotti mbalit, doon na li nga xam ne moom mooy li gën. Parce que comme ni ma ko waxee sànq, bi ñu rombee camp militaire bi nga xam ne dafa am benn canal boo xam ne moo jëm ba kër Maam El Hadj, li ñu fa gis doy na waar lool. Tey li ñu fa génnee ci mbalit kenn xamul nu mu toll, te population yi ñoom ñoo ko fay sotti. Te loolu du def lu dul en tout cas njeexital bi si ñoom lay gën a impacté, parce que ñi fa gën a dëkk ñoom ñoo koy gën a sentir. Bu ñu fexee ba kenn dootu fa sotteeti mbalit, ku nekk xam ne canal bi bu amee problème rek sa biir kër mooy am problème. Jàpp nañu ne jàmm dina am. Biñ ñëwee fii nii tamit si Jaxaaw, liñ fi gis yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Gis ngeen jal yi nga xam ne génne nañ ko ci biir canal bi, jal yoo xamante ne nit ñi ñoo ñëw di fa sotti seen mbalit, nit ñi tamit jël seen ay eau, seen en tout cas ay eau ménagère di ko branché si biir canal bi, te loolu dafay indi ay problèmes yu bëree bëri. Ma bëggoon rek ñaax nit ñi pour que action yooyu noonu ñu arrêté ko, ndax jëfin yooyu noonu dafa àndut ak cet, àndut même ak bëgg sa réew wala bëgg sa quartier li mu digle. Te it tamit ñun en tant que en tout cas autorité déconcentrée ak administration jël nañ ay dispositions, parce que dañu remarqué ne nit ñi bu ñu tuur mbalit fu ñu ko war a tuur, guddi lañ koy def. Nit ñi bu ñu amee ndox seen biir kër yi, bu ñu ko mënul tuur bëccëg, dañuy bàyyi ba guddi ñu sotti ko ci mbedd bi, jàpp ne mbedd bi mbeddu buur la. Te dañu bëgg nit ñi xam ne mbedd bi suñu mbedd ñun ñëpp la. Ku nekk bu ne du ma sotti ndox ci mbedd bi, ku nekk bu ne fu ma warta sotti mbalit du ma fa sotti mbalit, yaakaar nañ ne quartier yi dinañ gën a set. Te buñ ko deful tamit, ñi nga xam ne dañuy sotti mbalit yi, def branchement clandestin yi, en tout cas brigade régionale d'hygiène ànd na ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ONAS pour renforcer patrouille nocturne yi, ba nga xam ne ñiy xaar ba guddi ñuy def jëfin yooyu, képp kuñ ci jàpp, en tout cas dinañ fexe ba nga xamante ne lii règlement teg mu war a këpp, mu war a tegu ci sa ndodd, dinañ ko def pour dissuader davantage nit ñi ñu ànd ak ñun ci li nga xamante ne ni moom lañ gis ne suñu ay quartier noonu la war a mel. Waaye mënuma jeexal sama waxtu remercier wu ma zone militaire numéro 7, parce que tey gis nañu bi ñu demee ci côté en tout cas canal bi nga xam ne moom moo jógee côté camp militaire ba Kër Maam El Hadj, mobilisation bi nga xam ne def nañu ko ak liggéey bu am solo bi nga xam ne nekk nañ di ko fa def. Waaye tamit remercier collectivité territoriales yi, ndax liggéey bi ñoom ñoo ko def. Ñun ñëwuñu lu dul en tout cas coordonner, superviser, xool sur le terrain li nga xam ne moom lañ fi liggéey, ñu ànd ak population yi, ànd ak ASC yi ak acteurs communautaires yi, boo liggéey bi ñu mën a def ñu mën ko. Tey boo ñëwee tey si kër si commune Thiès Nord, curé nañu lu toll ci un demi kilomètre. Canal bi un demi kilomètre lay, depuis plus de 25 ans kenn mësu ko curé ci en tout cas information yi nga xam ne jot naa ko. Loolu day wone engagement bi nga xam ne am nañ ko, vision bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy partagé ak l'autorité bi nga xamante ne tey li ñu bëgg mooy suñu ay quartier la ñu xamoon mooy bu ñu xëyee kër gu nekk génn bale sa biir kër ba génn bale sa mbeddu kër ba buntu kër yëpp set, ñu revenir ci tradition boobu noonu. Ndax loolu gis nañ ni ba ko suñu ay yaay di def, génération yi nga xam ne amaana ñoom ñoo judd bi ñu ko doon def, def ko en tout cas tradition, kër yi, buntu kër yi ak mbedd yi setoon na lool, ba ku nekk foo romb sax ku nekk day jaay sa morom ne man suñu mbedd, suñu wetu, suñu koñ moo gën a set seen koñ. Bu ko defee cet googu noonu.
Nga xam ne moom la ñu xamee woon mu revenir ba activité de mobilisation citoyenne yii nii, nit ñi dañ koy approprier ba nga xam ne chaque jour day nekk culture si ñoom, ba amaana même bu ñu waree même def ay activité de mobilisation d'envergure, amaana dañuy génnee ci mbalit dootul bëreeti bëri boobu noonu. Merci Khady, c'est bon.
C'est bon. Bi naam, njiitu réew mi moo santaane lu ni mel, mais gis nañ ne quand même Thiès Nord jafe-jafe la si li nga xam ne moom mooy wàllu mbalit bi, assainissement bi, surtout que nawet bi ñu ngi ciy dugg.
Bien sûr, ñu ngi remercier population bi, di remercier ñëpp. Jafe-jafe yi nga xamante ne population bi ñu ngi koy jàkkonteel, daanaka ñoom ñoo ko provoqué, parce que soo gisee canal bi, mbalit bu ci lu ci ëpp ñoom ñoo ko ci def. Donc dañuy def rek sensibilisation d'abord aux populations et aux Jaxaawa d'éviter di tuur fii mbalit. Donc par contre, li nga xamante ni moom la municipal bi war a mën a def mooy accompagner leen aussi, parce que équipe SONAGED ak cadre de vie ñëpp ñu egsi nañ. Et je pense que monsieur, madame la gouverneure wax na ko, am na ay jéego yoo xam te ni teg nañ ko, benn police boo xam te ni nocturne lay doon pour voir, saytu ñi nga xam te ni ñoom ñooy këpp mbalit. Donc il faut vraiment éviter ça. Li ma ci dolli aussi mooy au niveau de la municipalité aussi am nañ ay jumtukaay yoo xamante ni nañu permettre ku ci ndaw bu ci bëgg a setal sa koñ wala pour participer dans le cadre de vie bi nga xamante ni président de la République la lancé na ko aussi, ñun on est prêt à leur accompagner, voilà, ci loolu. Bon, taxawaayu askan bi mooy surtout, wax naa ko sànq, mooy mobiliser wu à un point que bu ñu versé ci benn mbalit fii, ba suñu gisee sax ku koy versé aussi, ñu war ko mën a boole pour war ko tere, ñu bañ ko def, parce que vraiment coono la encore nga ñëwaat. C'est la deuxième fois ñuy def curage bi fii nii, donc alors que ñoom ñoo fi dëkk, ñoom ñoo fi nekk. Donc war nañ ko vraiment mobiliser, tere ba képp ku koy def rek ñu antu ko. Tëj canal bi, mais suñ ko tëjee aussi, d'autant plus que ñu ñëwaat di ci branché seen ndox yi aussi, loolu problème la aussi, dañuy delluwaat di ubbiwaat di curé waat. Donc moom daal, le gros problème, c'est la population. Problème bi mooy population bi vraiment. Man j'accentue sur ça, nañu arrêté vraiment li ñuy déverser fii, parce que non seulement taw bi su ñëwee, ndox bi mënul jàll, ndox bi day duggaat ci seen gox goxaat yi, te su duggee gox goxaat yi da sibiru baa ngi fi, yeneen feebar ma ngi fi. Donc man daal sama sensibilisation, dama koy wekku ci vraiment ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci fii nii ci wetu canal bi.